Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid balaa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziar. Ziar bi tàmbalee ko si Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalif général des mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye te di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, sunu borom kàttanal ko ba li mu fas yéene liggéeyal maamu maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko lu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Di ziar mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu dellu si talaata ju màgg ji ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, si jotaay bu am solo bi ñu duppee Jazbul Murid, lépp ngir waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak Mbaye Fall ak lu ci aju. Xam ngeen ni ñu ngi dëgmal weer wu tedd, weer wu màgg, di weeru Ramadan, weeru koor. Te weeru koor moom suñ ko waxee, xel yëpp dem si Baye Fall ak ndogu yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy togg di ko yóbbu kër Serigne Touba Xaadim Rasoul, waaye di ko kon ndogalee jaamu Yàlla yi. Incha Allah ñu koy waaj bu baax a baax, tàmbalee ko si séntu weeru koor wi. Loolu yëpp ñu fas yéene see dugg ak ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Incha Allah fàttali mbokk yi loolee ni ñu koy dundee si kàttanu sunu borom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, sëñ Alioune Badara. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzira xalxa war rasaay wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaay wa maha amraadi wa birida tanxaadu li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokk yi ñu topp fii ci seen télévision Lamp Fall, talaata ju jot ci waxtu wi ci seen jotaayu Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp rek ngir roy ci moom pas-pas ak taalibe ak yoon wi nga xam ni sos na ko, wala boog yoon wi nga xamante ne bii xàll na ko ngir liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, te mu di ak taalibe. Di ziar baax a baax ci jotaay bi sunu yaakaar Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci murit yëpp ñu ñaanal ko ba naal yim naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp Yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen tañ ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wuutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sàkku ci murit yëpp itam ñu ñaanal ko ba naal yim naal ngir liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall lépp Yàlla na sottee fi loxoom. Waaye di ziar bu baax a baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, la ko tàmbalee ci kër sëñ Mourou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar mboolem xalifa yi nga xam ni tey ñoo fi wutu seen wayjur yu baax yooyu. Di ñaan Yàlla seenub liggéey Yàlla na yegg ci barkeb seen wayjur yu baax yooyu, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam daf ñuy topp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ci seen jotaay bi di Jazbul Murid. Tey nag sëñ Aliou, ni nga ko waxee, ñu dellusiwaat tey ngir fas yéene waxtaane li nga xam ne ñu ngi koy séentu tey, ñaan Yàlla yegg ci ak jàmm ak salaam, muy weeru koor. Xam ngeen ne suba la séentu bu njëkk, su ma juumul. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom itam di ci taxaw taxawaay bu am solo, ndax suba incha Allah ñu ngi ko fas yéene séentoo ca Touba. At mu jot itam ñu di ko dippee ñenn ci njabootu Cheikh Ibra. Ren wax nañ ne Serigne Modou Aminta Fall lañ ko dippee. Di ci siyaar baax a baax jëwrin sëñ Mun Njaay ñaay, maanaam jëwrin Serigne Modou Ndiaye nga xam ne moom mooy jëwrin ni séentu weer wi. Waaye di ci siyaar baax a baax itam ñi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal liggéey bi yépp, nga xamante ne bii ñoom ñooy ñi nga xam ne képp ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñu ngi ci sa wet di ànd yow liggéey bi, muy daayira Zikrullah. Sëñ Mun Njaay ñaay moom moo ko jiite. Di ko ziar bu baax a baax, di ziar mboolem njaboot gi yépp, di ñaan Yàlla suñ borom li nga xamante ne bi ñu ngi koy séntu tey, ñaan Yàlla yegg ci jàmm, muy weeru koor wi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal te maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo ci liggéey bu am solo, te muy togg ay ndogu di jox njabootu Serigne Touba. Sëñ Aline Badara, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Cheikh Ibra defal tawfeex ci ni mu ko bëggee ñu jëfe ko ni comme at yi weesu, lépp mu gën a yokk ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim. Comme ni nga ko waxee rek, tey xam naa incha Allah fas yéene woon mbokki taalibe yi nga xam ne am nañ pas-pas ak yéene ci saar bu koor dégmal, Ñu waajal seeni kumte ngir yóbbul ko seeni kilifa ñi nga xam ne ñoom ñooy seen bunt ci yoon wi. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ci lan li nga xam ne tey moom la Baye Fall yi di jëf ci weeru koor. Incha allah.
Incha allah, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Kon li nga xamante ne moom la Baye Fall yi di jëf ci weeru koor. Te nag sëñ Mamour, léeg-léeg damay faral di wax naan ku ko fekkewul rek mënu kaa nettali kenn. Di nag li ko dalee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, buntu kër yëpp, fu si nekk, ba si kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, ñi nga xamante ni bés bu Yàlla sàkk dañuy toggi ndogu di yóbbu kër xalif général des Mourides, ñii ànd kaak xalif général des Baye Fall sëñ Cheikh jëm, waaye it ñii di ko def maanaam ay bés bu jot. Ñoo ñëpp ci toggin bu gën a rafet, ànd kaak ni ñu xamee si Baye Fall, si set sell, yar ak teggin. Mbooloo mu toll woon soo leen gisee ñu teew fa, léeg-léeg sax da ngay gis kuréel gu nekk ak déguisement am, nga xamante ne loolu xol yu booloo rek moom moo koy waral, sëñ Mamour. Waaye nag ànd kaak baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom la ñuy àndee diirub ndogu yi, moom lañ koy toggee ba niñ koy yëkkatee di ko yóbbu, moom lañ koy gungee ba ni ñuy àggee di ko jëbbal xalif général des Mourides. Nga xamante ni it ñoom lii def di cosaan, te cosaan li sëñ Mamour di nga si ñëw. Waaye di santaat bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sëñ Mamour mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziyaaraat sëñ Bachir Mbacké Abdoul Khadr mi nga xamante ne moo yor kàddu yoon wi, di ko ñaanal sunu borom sàmm ko te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Xam nga ni barki démb rek sëñ bi ba mu sàkkoo ci moom mu defal ko ab déclaration ngir wax maanaam programme koor gi nan la ko sëñ bi fas yéenee ànd ak mbokki taalibe ak mbokki jullit yi. Ci la wax fële kër mag moom, xam nga ni sëñ bi fa lay dalalee mbokki taalibe yi. Waaye it nii it mu ngi feddaliwaat tey bàyyi xel waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndog yi nga xamante ni ñu ngi ko daan togg di ko indi kër Serigne Touba. Nga xamante ni kon luy cosaanu yoon wi la, waaye lu yitteel Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ni moom ñëpp seere nañu ak Baye Fallam. Kon sëñ Mamour, laataa ñoo ñëw si élément bu njëkk bi ngir fàttali mbooloo mi, wan leen togg yi ndogu yooyu naka lay tëddee, maanaam cosaan li nan nga si war a mën a dellu siwaat ba mbokk yi seetaan mën a xam ni lii kat cosaan dëgg la, ca ndigal Serigne Touba la.
Waa kay, jërëjëf sëñ Aline Badara. Dañuy ziyaarewaat bu baax sëñ Muntaxa comme ni nga ko waxee, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di naan suñu borom kàttanal ko, di ko ñaanal baax ba naal yim naal yëpp mu yeggale ko. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Bachir comme ni nga ko waxee, nga xam ne moo yor kàddoom. Waaye di ziar bu baax mboolem njaboot gi yëpp itam. Xam nga ndigal li moom naka jekk saa su ne la ko la fi sëñ bi bàyyi woon mooy dox.
Mooy dox, dëgg la.
Ndax Cheikh Ibra Fall moom yitteem moo doonoon jëfe ndigalal sëñ Bamba. Boo dee xool, maa ngi lay wax ay jamono la mas na maa gis leetar boo xam ne la ca sëñ Blaat bind moom mooy mbañum kër sëriñ Tuubaa moom mooy war a joxe ndigal te joxewu ndigal, mbañum kër Cheikh Ibra mooy war a jëfe ndigal te jëfewu ndigal.
Mu mel ni boobee sax moom la sëñ Ablaye Fall Ndar yónni woon sëñ Modou Aminta.
Jeex na tàkk.
Mu am lu mu doon laaj
mu am lu mu doon laaj ma ngoog. Léegi nag loolee leetar boobee man teg naa ci bët. Comme nag loola lu jamonoy sëriñ bi it loolu moo doon dox. Mooy sëriñ bi day digle, Cheikh Ibra jëfe. Ba tey jiit ku fi nekkal sëñ Tuubaa it ci loolu la ñuy dox. Mooy dañ ñuy digal ñuy jëf. Loolu rek la. Loolu nag mooy ndigal yi nga xam ne mi ngi ci sunu kanam, ndax koor gi ci lañ moom lañ dëgmal, tabaski yaa ngi ñu yeneen ak yeneen, lenn lu ci nekk Cheikh Ibra Fall ak sëriñ bi la woon. Ñii fi ne tey dañ koy feddali rek. Moo tax yoon wi Cheikh Ibra ne woon luy gan dëkku ci. Ndog yi du gan, ndax Cheikh Ibra moo ko daan defal Sëriñ Touba. Cosaan li mooy sëñ Touba ko woolu na ko damay séntu gan te bëgg nga teralal ma leen, nga gàttandul ma ko te teral ma ko. Cheikh Ibra Ma ngoog sëñ Cheikh Ibra na ko sëñ na sëñ Bamba weeru koor lay wax.
ne ko bismillah. Ak koo dégg.
Daa di wax, daa di cay sasu nag, wax ne nag ku ma ci jox lu toll népp tànk ma fàggul la ci lu tutul yàqu te boo faatu mu dugal àjjana.
Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra Fall moo wax loolu.
Tànk noo ko
tànk nag mën nañ ne 15 buñ xaaj la. Am na ñu ne sax 15 boo xaaj juróomi yoon. Waaye tànk moom ci lu gën a woyof ci xaalis ci jamono jooju la bokk. Cheikh Ibra ne ku ma ci jox lu toll ni loolu ma fàggul la ci loo xam ne dootul yàqu te boo faatoo mu dugal àjjana. Te maam Cheikh jëfam yemut ak jëfi kenn. Dama koy wax mu leer. Waaw, jëfam yemut ak jëfi kenn. Moo tax Serigne Touba waxoon ne Xawma gën kër, waaye sama kër gi lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam.
Dëgg la.
Loolu maa ngi ko gis ci mbindum Baye Modou Fall Sadio. Kon nag Cheikh Ibra Fall, ndigal lii mu nekk sëñ Touba ko ko santoon, te mooy ndigalal togg ndogu di jox njabootu sëñ Touba, te mboolem fukki buntu kër yeeg benn yépp nii ko sëñ Cheikh jëmm yi jëfe noonu lañ ko jëfee. Tudd nga Daaru Xafoor ak mboolem njaboot yi yépp tam noonu lañ koy jëfee, mooy togg ndogu di jox njabootu sëñ Touba. Bu ñu xasee togg nag ba indi ko sëñ Touba nag, sëñ ku tedd ki ci boppam mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha moo koy daal di séddalewaat nag njabootu sëñ Touba gi. Waaye ñun njabootu Cheikh Ibra Fall ñoom liñ sasoo mooy ñoom suñ ñëwee dañuy ñëw jébbal si ko. Buñ ko jébbalee nag, jëwriñ yi sëriñ bi teg foofu ñoom ñoo leen di joxaat ndigal ñu tasaare ko mboolem kuy doomi sëñ Touba, la ko tàmbali Cheikh Moussa ba ci Cheikh Mourtada, fenn fu ne ndab dana fa dem ak njabootu sëñ Touba gu jigéen ñi. Kon loolu mooy sasu maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor. Daana dégg nga wax ne Cheikh Ibrahima Fall jaamu Yàlla mooy liggéeyal sëñ Bamba, te loolu dafay leer. Waaw, dina leer ci kanam incha allah.
Dana leer ci kanam sëñ Mamour. Ñu fàttaliku maanaam jëf yi weesu, ni nga xamante moom lay tëddee, ngir nit ñi xam ne noonu it lañ koy wéyalee. Incha allah ëllëg ak jàmm si àllarba gi. Ci la séntu bi wax nga ko sànq. Waa kër sëñ Modou Ndiaye Ndiaye ñaay, ñoom lañ dénk liggéey bu am solo boobu nga xamante ni kër sëñ Tuubaa gi nekk Daarul Mannaan, fa la ñuy dajaloo séntu weer wi, tatagal ko.
Sëñ Modou Ndiaye Ngéejaan laa jublu.
Sëñ Modou Ndiaye Ngéejaan ñu ngi koy jégalu bu baax. Nga xamante ni kon suba la ñuy séntu incha allah si àllarba gi. Bu weer wi feeñee nu santaat sunu borom bu baax, sant sëñ Tuubaa, sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Xëy altine, xëy alxames gi mu doon kumte gu njëkk. Kumte gu njëkk kër sëñ Cheikh jëm. Ku fa dem xam ni ñii dañuy liggéeyal Yàlla dëgg. Te loolee la ñuy fàttaliku sax ànd seeg kon waa régie déglu Serigne Omar Doumbia, kenn si jëwriñu sëriñ bi, moom lu mu leeral. Bu ko defee suñu noppee doog a dikkaat si li des si émission bi.
Bi leen sëñ bi wooloo, Cheikh Ibra ànd ceeg ñoom, ñu ànd dem wuy ji sëñ Bamba, sëñ Njaay Roqaya. Sëñ Tuubaa ne Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay sént ay gan te yooyu gan laa bëgg nga toggal leen ay reer. Tàll sa loxo ma ñaanal la. Mu ñaanal ko. Bi mu àndee nag moo bi mu àndee ak mag ñi mu àndal ba jéggi raay bi, mu ne ko yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko ku tedd ki xam ngeen lu mu waxatee? Mu ne ko moom de ku tedd ki nee na day séntu ay gan te yooyu gan la bëgg nga toggal leen ay reer. Mu ne ko sëñ yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam ngeen lu sëñ bi wax? Mu ne déedéet. Sëñ Tuubaa kat day junj ab junjum ku dul man Ibra Fall dégguloo ko. Daa di wax ne sëñ Tuubaa daf may toggaloo ay ndogu, waaye ndogu yi may toggaloo de ku ma jox lu tollook tànk ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàbbal àjjana. Benn tànk, defe naa benn tànk mooy juróomi fi mooy ñaata? Waaw, juróomi fistin lañ wax mooy benn tànk. Nee na ku ma jox lu tollook tànk ma defar la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàbbal àjjana. Kon nag liggéey boobu ci Cheikh Ibra la ba ci sëñ Modou Moustapha Fall, ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou Aminata Fall. Sëñ bi ñëw jël ko ay at a ngi nii mu koy def, ñoo ngi koy ñaanal sa borom yàggal ko te wéral ko, mook rakki boppam yi nga xamee ni kat dañ koy togg ci seeni kër wayjur te di ko yóbbulal ci sëñ bu mag bi. Sëñ baa ngi lareer ñaan gi ñoom ñee ñëpp xam ne loolee ñu def moom lañ koy defal. Sëñ bi di leen jaajëfal. Liggéey bi nag na muy doxee ci kër gi mooy sëñ bi dafa am ñu mu séqal liggéey bi, ñam ko séqal kat ñooñee seeni wayjur, wayjuru sëñ bi lañ ko séqal, ñooñee seeni wayjur Cheikh Ibra lañ ko séqaloon. Mooy ñan? Mooy seex yi mag yi nga xamee ni Cheikh Ibra moo leen takkal ndombal tànk, seexal leen, def ci ñoom ab mbaax, ñu ne ci barab di def ak dindi ak di defar ay nit. Liggéey bu mel nii bu jotatee sëñ bi dafay soññee ñoom, ñu soññi seeni waa kër, ñu dajale seeni kumte, ñoo àndil ko sëñ bi, sëñ bi tàbbal ko ci liggéey bi. Kon ñu séq liggéey bi mooy sëñ bi ay rakki boppam ak ay doomi boppam ak taalibe yi mag yi nga xamee ne mooy seex yi nga xamee ne seen maam la Cheikh Rafal seexal, ñooñu ak bonne volonté yi ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi yow toll fa mu toll. Sëñ bi nag liggéey bi bi mu jotee léegi feñal fësal na ci ab yéenam, fësal na ci ab bëggam, waaye loolu dafay wane ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, baat bi sëñ Tuubaa waxoon ni sama tey dina gàcceel na saab démba, waaye di xam leen ni maanaam sëriñ bi ci boppam moom moo ni ay mbiram di doxee. Cheikh Ibra bi mu jël sëñ Cheikh Jëmbit bi mu jëlee yëfit wane na boppam loolu ba àdduna gépp seen ko, ndax liggéey bi wane na ci lu kayam njort. Murid na biti réew moom sëriñ bi da leen di beral ab cant ak ngërëm ak di leen ñaanal, ndax xam nañ ni foofee ñu nekk liggéeyal sëñ bi rek mooy li leen mën a kattanal ci biir, kattanal ci biti, yéwénal seeni mbir. Li dalee ci daayira Canada ba ci Amérique ba ci Europe gi ñëpp ñoo ngi waajal seen liggéey ngir ñëw yónnee seeni kumte ngir sëñ bi def ko ci liggéey bi nga xamee ni suñ ko ci defee rek sa borom dana yéwénal seeni mbir ci saay rek ci baatin. Loolee nag soo ko gisee muy dox, kon loolee dinaa ci am lu ma ci waxaale, mooy sëñ bi kat lim ko sëñ bi sant lu man la.
Ba tax na am na ñu ko séqal ñoo xamee ne yàkkamti nañ ba sëñ bi sant nañ liggéey, ñu def ci lu ñu mën ak lu ñu mënut. Benn liggéey buy jëm ci sëñ Tuubaa bu ñuy wër di tàllalub loxo, sëñ Tuubaa soxlawul ab majjal. Cheikh Ibra mu koy liggéey lit du yët sëñ Tuubaa ab majjal. Ay gor yi set wecc, doon ay jullit, doon ay taalibe, jaayanteeg sëriñ bi, ne ci ay barab di yëngu, di am seen ñaq ju leen lew. Bu leen sëriñ seen kilifa wooyee, ñu dajale seen ñaq, ñii seen liggéey mbay, ñii seen liggéey leneen, ñu dajale ko ñëw teg ko ci loxoy sëñ bi, sëñ bi ñëw joxe ko. Kon ñu yeewu ci xam ni kat ñi nga xamee ne sëñ bee leen tax a jóg, nanu xam te xàmmee ñi sëñ bi liggéeyloo moo ngi leen di liggéey fii ak bitim réew. Ñi nga xamee ne danoon ne ci réew mii di wër ci mbedd mi di karaate ak di defaat naan ndagul lu dem ci kër sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Jëmb soxlawul ab majjal. Sëñ Touba kenn du ko joxub majjal, lu sell lu lew la ñuy jox sëñ Touba. Te ña ko war a def ñoo ngi ko fi, yow mii say wayjur ca lañ bokk, ñeneen ak ñeneen seen wayjur ca lañ bokk, ñoo ngi dajale seen ñaq di kan te dégguñu fenn fu ñu demee ci marché mbaa ñuy kar ay nit ci mbedd mi di tàllal seen loxo ngi naan dañuy jëm lu jëm ci ndogu ya. Lu jëm ci ndogu yi lépp doy na, ña ko war a andi daañ ko andi. Koo leen dégg mu ne ci mbedd mi wër di laaj, kooku sëñ bi yónnul kenn, ndax Cheikh Ibra du jot sëñ Touba lu ñuy majjal.
Jërëjëf sëriñ Omar Doumbouya si kàddu yu am solo yooyu matale, di kenn si jëwriñu kër sëñ Cheikh Jëmb, di si ziaraale bu baax sëriñ Mëgey Ñang, di jàmbaar lool, waaye tu mbooleem njabootuk sëñ Cheikh Jëmb, mu di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziar. Sëñ Mamour di beral nuyoo ak ziar waa ñaari Baye Fall, sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta, sëñ Moussa Mbar ak mbooleem njaboot gi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ndax xam ngeen ni ci weeru rajab bi, benn fanu rajab, ci la ñu sumb liggéey bu am solo si ndigalu sëñ Cheikh Jëmb, di mbaar moomee nga xamante ne bu ñu toggee ndog yi ba nopp fa lañ ko war a fa lañ war a teg ndog yi. Waaye gis nga liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib bu am Pastef ci daanaka diirub 2 weer bu ko matee sëkkiit si la yem, wala ndax moom manqué wu ko sax. Loolu nga xamante ne kon moom mooy liggéey bi nga xamante ni sëñ Omar, sëñ Mamour daane leen fa am solo. Ndogu yi ko xool li fay daanu si ay gàtt, te xeeti gàtt yi dagan yëpp, li naan ganaar ba ci gëléem yëpp danañ ko fa daaneel si kàttanu Yàlla. Xool ndawal lu xonq li, maanaam fu mu gën a baaxee ñu waajal ko waajal wu sell, boole kaa xeetu naanu goo mën di xalaat rek.
Naanu murit rek.
Naanu murit Fall, waaw, ba ci fruits yeeg yëpp, gis nga ki yenu xaal bi sànq. Yooyu yëpp ngir dem jébbale ko ci. Li si gën a yëm mooy kenn du si ñam dara. Te nag loolu ñu koy joxe mooy ay gor yu set wecc yoo xamante ni day ñaqal, dañuy liggéey liggéey gu lew. Bu sëriñ bu wootee ñu dem joxe ji ko, maanaam si joxin bu gën a lew ak ni mu gën a sellee, sëñ Mamour.
Waa kay, jërëjëf sëñ Aline Badara. Xam nga sëñ Omar dafa wax lu am solo, noo ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam ak xéewal ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Cheikh Jëmb Fall. Fii maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko waxee rek, di ziar sëñ Magay Ñang, ñoom ñi nga xam ñoo nekkal fekk foofu ci jibi ak sëñ Cheikh Mbaye ak sëñ Jibi Jaañ ak ñoom ñëpp, di ay murid yoo xam dañoo nekk ci wetu sëriñ bi, di ko jàppale ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall bi. Xam nga dafa wax lu am solo, dafa wax ne nañu xàmmee, ndax Cheikh Ibra Fall lu set wi ci la bëgg te sell. Dafa am solo. Xam nga jamono ji dafa toll foofu, nit ñi faaw ñuy wax ak ñoom, ndax dañ dul xam. Xëy na mën naa am na ñooñu dañoo xamul, am na ñooñu it mën nañoo xam teg ci seen tànk. Waaye lu mën a xew mooy yow mi wax moom da ngay jàppee ne ñi ngay waxal dañoo xamul rek. Waaw, Cheikh Ibra Fall nag dafa waxoon ne jamono ngi ñëw, dafa wax ne jamono ngi ñëw, doom jamono ju lëndëm lay doon. Yegg si nañ ci, waaw, yàgg na ba mu koy wax, du woon tey jii, maanaam du tey ba mu koy wax yàgg na. Waaye teyee taxoon muy wax. La ñu ko wax.
Bu ko boo déggee wax ji da ngay mel ni démb la ko wax.
Day mel ni démb la ko wax. Cheikh Ibrahima nee na jamono ngi ñëw doom, jamono ju lëndëm lay doon. Daana jamono jooju kat doom buñ ci àggee, Cheikh Ibrahima nee da ngay gis ku matutoo far bëgg a doon jëkkër.
Ku matul far bëgg a doon jëkkër.
Waaw, Cheikh Ibrahima ko wax.
Loolu di
ku matutoo far bëgg a doon jëkkër. Daana doom bu boobaa nag sama tur ak turu sëñ Bamba moom la jamonoy fooyee. Waaye maam Cheikh ne boobaa ku ci yor sa taalibe bi na nga ko denc ca bëñ ba ñu wax ruuk seen doom te ngeen.
Ruuk seen de xanaa sori na loolu.
Waaw, moo ca biir la. Cheikh Ibrahima ne boo ngobee boo ñebee du la rëcc. Xam nga fi ne ci toll nañ ci jamono joo xam téye sa taalibe téye xalu sawaraay yam.
Dëgg la, te waxoon na ko de.
Waaw, waxoon na ko. Waxoon na ko. Léegi nag lii sëñ Omar wax day firndeel lii Cheikh Ibra Fall waxoon. Dafa wax ne buñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoon wi. Kon yegsi nañ ci. Léegi nag maam Cheikh nag lu ma daan def luñ ko ci génn génn ci la, waaye lu ma daawul def luñ ko ci boole boole du ci.
Ndeysaan.
Kon lu mën a xew mooy nañuy xàmmee li ci bokk rek ak li ci bokkul.
Ndeysaan, ak am solo.
Le te mooy bokk na ci Cheikh Ibra Fall damaa wax ne yitteem mooy liggéeyal sëñ Touba.
Kese.
Waxoon nañu li leen yàllay jox, jox leen ko sëñ Bamba. Ndax maam Cheikh ne loo joxul sëñ Bamba dana mas a xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël.
Dëgg la.
Te fi ni fii jamono toll, xam nga tey boo demee Baye Fall wóoroo, julli woo. Ba pare ñu laaj kumte te joxe woo.
Dëgg la. Ah, moom de kéemaan la.
Léegi nan lañuy lijjanti yow sax Baye Fall mooy lan kon?
boobaa de moom
Te Baye Fall xam nañ ne jëf la.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ibrahima moo waxoon ne yowmal xiyaam kenn du fay wax di bàyyi jëf.
Dëgg la.
Ba pare itam wax ne kër sëñ Bamba amul wax. Cheikh Ibrahima ne jëf a fi am.
Waaw, kenn du fa wax ba raw de.
kër gi kat moom Dees fiy jëf ba waaye kenn du fa wax ba raw.
Dëgg la de.
Wax mayewu fi dara, kon xam na ne jëf a fii maye dara. Te yow da ngaa jébbalu yaakaar sëriñ bi. Koor a ngi ñëw, xam nga ne Cheikh Ibra Fall moom joxe ndogu la sasoo.
Dëgg la.
Waaye jëlal saw ñaq kay nga dem yóbbu say kumte.
Dëgg la. Te sax Waxuma la yóbbi kumte, waaye da ngaa war a dem kumte sax yow.
Ba pare. Dem kumte, waaw, da ngaa war a dem kumte yóbbu kumte, parce que boo demee waroo joxe loxo kese, da ngaa war a waajal sa kumte. Ba pare kumte waxtu wu jot itam ngay gën di ñaraas rek comme ni ko mag ñi daan defee.
Dëgg la de. Waroo dese dara de.
Te xam ne Loolu la, ndax man maa ngi fàttaliku mag ñi daan nañ ma wax na ma sunu maam day bu masaan di maanaam ndigal jot danan bu fi kenn yar xar wala ganaar wala bëy, lenn loo xam ne bu Cheikh Ibra laajee des ko ko mën a jox, boo kenn yar.
Dëgg la.
Moo tax nangu doon ko doon yar moom benn jur, ndax nee na lépp loo yar rek jàppal ne sëñ bi nga ko yar. Fekkee da ngaa nangu yar nag te li nga yar yaraloo ko sëriñ bi, jarul nga yar, loolu lay wax, bu kenn da daan interdit ñu yar ci kër gi. Kon loolu moom mooy li ñu yor sëriñ bee ko moom. Rawatina nag fii ñu toll, nga xam ne xam ngeen ne sëñ Cheikh Jëmm ak mboolem njabootu Cheikh Ibra seen yitte yépp mooy bés bu set ci koor gi ñu togg ay ñam yóbbul ko njabootu Serigne Touba. Kon yow mi jébbalu te doonu taalibe kay te yaakaar Cheikh Ibra Fall, am nga sas. Sas wi moom mooy waajal li nga am, la la teewoor, li la teewoor tee laa julli.
Na nga ko fësal ba ñëpp xam lii moo ko waral.
waaw. Sëñ Modou Aminta wax nañ ne masaan dégg nodd ma am na ko ma ne day wax naa loolu kat ñun ñëpp lañ ca wax, kon lañ ca teewu ci war nañ ko fonk.
Ndigal.
Te mooy ndigal. Cheikh Ibra ndigal la jëloon def ko muy jaamu Yàlla am sëñ Aliou.
Gis nga Baye Fall gi de, sëñ Mamour, dañ kaa war a dégg te li doy waar mooy ñu bëri de. Na ma Yàlla jéggal, xëy na du sax dañ koy fooye, waaye xëy na dañoo ñàkk xam, waaye na Yàlla na suñu borom gindi ba ñu xam lan mooy dëggi dëggi Baye Fall. Ndax nag ñi ko yombal lool, ñi leen ko yombal loo ñoo leen ko xañ. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ni moom wàllum ndigal la. Te tiit naa si ki nga xamante ni dafay dajale. Maanaam nga dégg nu ne Baye Fall nu ne ak a bari le. Baye Fall moomul dara. Xam nga li Serigne Touba naan murid moom moomul dara, dara moomu ko. Loolu yaakaar naa ni Baye Fall moo ko firi. Ndax koo xamante ni ni nga ko wax léegi, sama am ju tedd ja si kër gi, bu gisee kuy yar loo xamante ni gis na ni mu ngi koy yar, te bu Cheikh Ibra laajee wala waa kër Cheikh Ibra mu am lu mu si diir diital, bu ko kenn yar. Kon jàpp nañ ni ñun moom sunu lépp Cheikh Ibra ko moom. Cheikh Ibra léppam Serigne Touba ko moom. Loolu moom nañ ko bàyyi xel, te koor gi luñ koy firndeel la. Képp koo xamante ni danga ni Baye Fall nga, kii wuyoo Fall wala ku Cheikh Ibra defar sa maam wala defar sa waajur, moom moo la moo ca nga soxi ko. Jàppal ni ndogu yaa ngi nii di ñëw, kenn waru la see mën. Dañoo war a miiraasu ba nganaas taxi ni nga ko Baye Cheikh Ndaw doon defee. Di ko di Cheikh mboolem njaboot gi, Baye Amdi Moustapha Ndaw fàttewuñ ko benn yoon. Baye Assane nag, mboolem njaboot gi rek fàttewuñ kenn. Kon sëñ Mamour, niñ ko wanee kër sëñ Cheikh jëm, noonu la ko mboolem bunti kër Cheikh Ibra yi di defee. Dañuy suivre sax élément bi nga xam moom moo si tegu, di résumé lenn si njabootu Cheikh Ibra gi, ni nga xamante ni moom lañ koy waajalee ba ni ñu koy jébbalee jee sëriñ bi. Ñu ànd seeg waa régie.
Tubarkalla.
Te lii nga jaar ba ñu xëy baddil la Cheikh Ibra Fall. Yaa andi jébbul ak su jooti yoonu murit. Yaa joxe lépp randal xalar ba Cheikh Ibra Fall. Nan sant nun ñi ko gëm te jëfe ay ndigalam. Moytuy tereem ak alal yoonu Cheikh Ibra Fall. Aljana caabi ja koy ubbi jëm ndigalam. Moytuy tereem war na Baay Faal bu gëm Ibra Fall. Nangu di jaay bakkanam jënde ko ab sëriñam. Te moytu àddina ak seytaane Cheikh Ibra Fall. Ubbil sa bët yële bul xool yow borom sàngara. Yokki mbuba ko kolo du yoonu Cheikh Ibra Fall. Masula doore masula door mu ko aw yaram. Du tox du naan te amoon na sañ-sañam te Ibra Fall. Te lii ñu ko may dara feeñul file maa la ko wax. Bamba ji moo xumb neex nu bëgg a beew Ibra Fall. Ubbi nga bintub siraat.
Jërëjëf, jërëjëf waa régie. Sëñ Mamour, nga gis kon noonu lañ koy toggee. Waaye sëñ Mamour, li si gën a yéeme mooy li ma doon wax sànq si njëlbeen bi. Kër gu nekk ndeysaan ak seenu colin, seen déguisement. Loolu xol yu booloo lay tekki. Waaye togg gi, xoolal gàtt yi niñ koy lewatele lu ko jiitu ba niñ koy toggee. Doo dégg ni kii xuri na, xuriku na ki, wala ñaar ñi seen kàddu jóg na.
Déedéet.
Du dul kàddu sikar.
Déedéet.
Loolu moom mbiri suñu borom dëgg la, sëñ Mamour.
Xam nga sëñ Aline, li leen boole. Li leen boole mooy Cheikh Ibra Fall moo tax. Kenn ku ne da ngay gis sa morom Cheikh Ibra rek.
Ndeysaan.
Mi leen tax a ñëw.
Léeg-léeg da ngay gis sax da ngay romb kenn sax. Maanaam même boo ko fëlee te tey ko sax moom moo lay def ni la maa ngi jégalu.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra lay xool ci yow rek.
Seetal
Ndax fi ne yoon wi ànd gi moom daa yomb. Kenn ku ne boo xoolee ci sa morom ki tax ngeen ànd rek day daal di noppale. Su ko defee kenn xolu kenn du jóg. Ndax dama la wax ne la dafa am liggéey boo xam ne suñ la koy liggéeyloo te ka la koy liggéeyloo nga yaakaar ko, maanaam nga jël sa lépp jox ko mu sant la ko. Liggéey bi da ngay tàmbali bi da ngay pare da nga maanaam gis ko ci jëmmam rek na ci feeñ. Su ko defee mooy tax ba li ngay def lépp da nga ciy ànd ak xel mu daal ba pare. Ànd ceeg maanaam pëseef. Ba pare wultu ko waat itam lu ci feeñ rek da ngay jëlaat lépp delluwaat ko ci liggéey bi.
Waaye
Moo tax fi mu toll nii mbooleem ñi nga gis nii Baay Faal yi ñi jaxasoo gi ñu mën a jaxasoo te doo dëgg coow mooy ki leen boole lañuy li ñuy def dañuy sentir ki leen boole ci biir.
Dëgg la.
Jëmmi Cheikh Ibra Fall ji ñu nekkal. Nga xam ne moo leen tax di liggéey. Kenn ku ne lenn lu ne da nga koy yéene sa morom. Yaa ngi gis bis bi fi Baye Moussa waxee ne ñaari ndaw ñoo xam dañoo bokkoon ne ci biir kër Cheikh Ibra ci Thiès. Waaw, kenn ku ne yéene li muy am ci kër gi bu ko amee Yàlla na ko bokk ak moroomam.
Ndeysaan, ngoon
Ñoom ñaar ñu yéene ko. Cheikh Ibra nag gis leen tax nee na mu moo woo leen. Bi mu leen woolee nag ne leen dégg naa li ngeen doon waxante, kenn ku ne fi mu wéetee li muy wax naan lu ma fi am Yàlla naa ko bokk ak sama morom yi.
Ndeysaan.
Mu daal di leen tax dem ak ñoom. Xam nga loolu la tax loola am. Moom mooy dañoo bokk xol.
Dëgg la.
Maanaam bokk lu ñu yéenee.
Dëgg la.
Kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Lu am solo.
Waaw, te fi ne Baye Fall dëgg-dëgg mooy li may wax saa su ne. Mooy lépp lu mu gis mu baax ci boppam. Danaan su ma sañoon sama morom nangam am ko.
Ak wér.
Waaw, man gis naa koo xamante ne bii sax ci bërëb yooyu ñuy xéewloo léeg-léeg toog di añ.
Moo tax yëfi Yàlla dëgg la ndeysaan.
Moom bu ñuy añ yëpp moom daal képp ku añu dana lijjanti bool ba taajal la. Nga xéewlu.
Waaye danay tiim di tudd Yàlla rek ba ni ngay noppee. Bu noppee mu raxas bool yépp defar foofa. Te moom doo xam fan lay jeex.
Di si ziyaaraale Baye Fall Pape Koli Diagne mi ñu dajal sànq rek ndeysaan si ab barab, waaye daal moom tubaarkàlla.
Ah, alhamdulilah. Xam nga loolu day wane ne maam Cheikh dafa li gën a kéemtaane moom mooy dafa fexe ba maanaam xol yëpp nangul Sëñ Tuubaa. Ndax yéene moom mooy maanaam képp koo mën a doon rek su ñëwee ci yow mooy na fexe ba sa xol nangul Sëñ Tuubaa. Boo gisee ceddo yi mu doon topp di defar yëpp, loolu la ci jublu woon. Maanaam fexe ba seen xol, dégg nga sëñ Moussa Ka ne ko yaa tax ba xol ba dootul fuur. Xam nga sëñ ba ma ngay wax ca ceddo waa kër Lat Joor yooyee.
Ndeysaan, waaw.
Yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor. Yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetu buur.
Buur, waaw.
Di foog yetu ngëm du texe.
di ko
Xam nga loolu mooy loolu la Cheikh Ibra doon defare. Loola nag comme ca ceddo yi ñooñu la gënoon naqaree defar nag, nga xamante ni bii ñooñu moom xamuñu yoon yi, bokkuñu ci yoon wi. Ay ñu mën nañ ci tudd ñu bëri nga xam ne ay ceddo lañu. Ba pare yor àddina. Cheikh Ibra fexe ba indi leen ci yoon wi, tàggat seen xol yi bañ nangul Serigne Touba. Waxuntuma ñi nga xam seen i bàyyi seen i maam ci yoon Ñi gën a neex a defar di sëñ.
Yoon wi leen nekk. Waay sëñ Mamour, beneen mbirit.
Waaw.
Takkusaanu Touba ci weeru koor.
Waaw.
Jar na lu ne.
Sëñ bi loolu moom.
Maanaam fu ñu yenoo bay jël mbedd yi.
Waaw.
Waaw, di loolu sax di si profité.
Naa la jox misaal sax. Paaleen buntu ko sëñ Cheikh Fall Mbor. Baa nga ñëw buntu ko sëñ Abdou Sakor, wala nga dem ko sëñ Abdou Fall Roqe, wala nga dem sax ba ko sëñ Abdou Fall Roxaan waxtu woowu.
Kër sëñ Cheikh Ndigal.
Takkusaan googu ak sëñ Cheikh Fall Ndigal foofu moom boo demee li dala tëli bi yëpp gis nga maanaam.
Ñii noir et blanc, ñii bleu blanc.
Xam nga loolu day wone ne mooy wax nga ci déguisement yi lu am solo. Déguisement yi xol yi lay boole.
Dëgg la, ba pare set wecc nag.
Set wecc, waaw.
Waaw, maanaam
parce que rarement nga gis ñaar ñu bokk déguisement nga fekk leen ci mi leneen lu dul noonu. Déedéet, foo leen fekk dégmal sëñ bi rek mooy seen yitte. Parce que li seen déguisement yi mel, loolu la sëriñ bi sàkku.
Waa ñaari Baay Faal def seen bëla baax.
Waaw, mbooloo baax, waaw. Mbooloo baax nga.
Zone noire yi son noonu war ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Te loolu sëñ Mamour di si profité sax di soññ suñu bopp, di soññ mbokki taalibe yi nga xamante ni bu ñu gisee mbokki taalibe yi yenu mbir mi jëm kër Sëñ Tuubaa, maanaam ñu ni ko tubaab di wax, ñu dawal compréhension, xam ni kat ñii dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dañoo bokk lépp. Waaw, bu ko defee bu ñu ñëwee may leen benn une minute ñu daal di jàll, nga daal di continuer sa woon, wàññiwul dara.
Waaw.
Loolu di ko bàyyi xel bu baax a baax, di si soññ.
Mooy ñi nekk ci kaw tali bi xanaa.
Mu ngoog, ñi nekk si kaw tali bi. Ndax nag Baye Fall moom ndigal Sëriñ Tuubaa moom du ko yamaleeg dara.
Dañ koy jàpp ne kum jëm si woon ci yow ku ne da nga may rek.
Mu ngoog, c'est ça, mu ngoog.
Waaw, mu ko jàppee ne kenn ku ne lii ñuy yóbbu bu mu jëm si woon ci yow.
Bu doon yow lañ koy wàcceel.
Waaw, bu doon yow lañ koy wàcceel. Maanaam jëm si Yaay xàll, yaay xàll.
Boo moytul yaay xàll sax.
Su ko defee kenn ku ne boo ko jàppee noonu mu woyof ci yow.
Te sax ku nekk sa kër la jëm. Ndax lii ñuy dajale di ko jël kër di ko yóbbu kër sëriñ bi, Baye Fall lijjantiwuñ sax ni ko sëriñ bi di def. Waaye ñun maak yow xëy na li suñu borom nattoonu lu bokk si Baye Fall gi bay di topp ay di topp xibaar yi.
Waaw.
Gis nañ ni bu ñu noppee, sëriñ bi dafa am benn commission bu mu teg boo xamante ni liste la ñu yor. Kër gu nekk dinañ fa dugal ab ndab. Am na si loo xamante man mii maa ko teewee si màggalu sëriñ Souhaïbou, di ziar bu baax sëriñ Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di ko ñaanal sëñ Cheikh Say mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Xam naa ñu ngi waajal sax juróomi fani koor.
Juróomi fani koor màggalu sëriñ Souhaïbou.
Ziar baax soxna muy Mbacké, moom sëñ Modou Aminta Fall.
Mboolem njaboot gi.
Njaboot gi yëpp, sëñ Abdou Samad.
Bis boobu du ku ma nettali, maa ñëw nii di ko nuyu. Fi ma demee ba koy jox loxo, maa ngi dégg am ku muy wax, mu ni ko ndax ndogu Baye Fall yi ñëw mu ngi si biir, mu ni ko wax, mu ni ko waajalal ma sama ñenn ñi ñu xewul.
Ndeysaan.
Nga xamante ni ñoom yitte gi ñu ko jox.
Waaw.
Ak ni ñu koy bàyyee xel. Nga xamante ni kër gépp ñoom ñëpp nag si koor gi dinañ si def ñoom lu ñu mën ak lu ñu, waaye lii buñ koy def ndigal li la ñuy sàmm. Nga xam ne ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu yàgg na de.
Ci Serigne Touba la.
Loolu nga wax ci sëñ Ahmadou Mbacke son yi.
Waaw, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu man maa ko fekke, man maa
Sëñ Cheikh Sey man loolu yàgg na de. Loolu da ca maamam.
Ndeysaan.
Sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan nee na.
Cay.
Fekke na ba tey sëriñ bi toggalu dara ci njaareem, nañ ma seetal lu ñore ca toolu Cheikh Ibrahima Fall. Wax na ba tey nee na mu fekkee it ne lépp lu may def bu ci loolu Seera Fall nekk nañ ko ca boole.
Ndeysaan.
Waaw, loolu sëñ Cheikh Sey la maamam daan def la delloo.
Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te mu ànd ak wér ak mboolem
Nee naa la luy gën dëkkul ci yoon wi. Waaye nag moo tax fi ne nii maanaam wax rek xëy na soññee rek. Waaye Cheikh Ibrahima de neewoon na. Xam-xam na xamul xamul.
Waaw.
Waaw, xam-xam Xamul xamul, baatin raw na yow xekkam.
baatin raw na yow. Sëñ Maodo tegal foofu. Ñu dem njaareem. Fekki Sëriñ Amdi Xadi Fall. Moom Cheikh Chérif Assane Fall.
Waaw, ku yokkut yaa wàññi.
Waaw, jàmbaaru yoon wi.
Waaw, ku yokkut
nga xamante ni jamono ji mu ngi ca université ba.
Waaw.
Université baa ngi dox.
Waaw.
Te incha allah ndogu yi noonu lay doxee.
Léppay dox rek.
Waaw, moom daal. Yàlla na ko sunu borom kàttanal bu baax a baax.
Na ko maamum dëpp dëpp kattan rek. Ba mu àggalee sagom. Ndax nag moom ku dem njaareem gis mbir moom ajuma ba ajuma borom ajuma yi. Ñu ànd teewlu lenn si ndog yi nga xam moom lay toggee foofu si njaareem. Waaw, mu mel ni dinañ si ñëw léegi léegi ni incha allah sëñ Mamour. Njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, koo si tudd rek da ngay jàpp ni moom la, waaye nag waa ji la kenn xamul lu mu doon.
Waaw, Cheikh Ibrahima, xam nga sëñ Aline, dafa am lu nekkoon sama xel léegi. Moom laa la bëgg a wax. Bëgg ko fàttali ñi ñuy topp di ñu seetaan. Sëñ Moussa Niang.
Tey.
Da koy wax maam Baye Moussa Niang koll ma nga daan dégg.
Ñu ngi siy ziar bu baax Baye Talla Di si ziaraale sëñ Cheikh Lo.
Baye Talla Niang.
di sàkku sëñ Mamour di nga àggale.
Waaw, sëñ Cheikh Lo Baye
Mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñuy déglu, mbokki Baye Fall yi, ñu ñaanal ko suñu borom kattanal ko moom sëñ Cheikh Lo.
Sëñ Cheikh Lo, waaw.
Ndax moom Baye Fall tigi la.
Mu am wér, am kattan.
Am wér, am kattan.
Waaw, ndax wóor na ma ne fi mu toll nii. Mi ngi waaj.
Tey ziaraale bu baax Baye Fallam bi, soxna Seynabou Thiam Baye Fall.
Seynabou Thiam, waaw.
Moom it ñun Baye Fall yi duñ ko fàtte benn yoon, sëñ Mamour.
Moom Baye Fall la.
Ma bàyyi la nga wëyal fi.
Tubaarkàlla, xam nga sëñ Aline, sëñ Moussa Niang. Dama ci waxtaanu Mouride Sadiq. Sëñ Moussa Niang Thiès la jébbaloo ci Cheikh Ibra. Sin lay kan la bàyyi ko doon mburum làmb. Bi mu ñëwee Thiès jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk Cheikh Ibrahima waaj di ñëw njaarim, njaarim di tarbiya Cheikh Ibra nag. Waaw, sëñ Moussa Niang mooy bàyyi Baye Talla, ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi loolu. Te sëñ Talla Niang jëwriñ ko sëñ Ibrahima Fall Ndara. Sëñ Moussa Niang nee na damaa xëy si ci Cheikh Ibra bis mu ne ma